Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm ci dalal bi ngeen ñu dalal. Nee na séeréer yi ñooy suñu buur, waaye bi mooy ñeenteelu fan maa ngi ci diggu séeréer yi te mosuñu suñu ma tegal añ midi. Su doon Casamance moom, 11 heures pile ñu tegal la añ bu mat sëkk. Fay xam na ci dara. Waaw, ñànkatan ba léegi baax na, waaye man joxaguñ ma fi cere daal. Ah, 4 fan maag sama délégation ñi ngi wër ci dëkku séeréer yi, joxaguñ ñu añ bu ñu añee. Loolu day na waar. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di nuyu waa dëkk bi yëpp, jiital ci monsieur Abdou Ndione Faye mi nga xam ne moo ñu dalal tey, di nuyu kilifa yi ñu fi fekk, mag ñi, ndax toujours bu ñu demee ci dëkk fekk mag ñi génn di ñu teeru, loolu dafay seral suñu xol, parce que suñuy baay lañu, te fileeg ñi ngi ànd ak ñun, fileeg ñu ngi ñuy tette, fileeg ñu ngi ñuy ñaanal, dinañu am yaakaar ni fu ñu bëgg a yegg dinañ fa yegg. Olof danaan jotaayu xale dong wóorut. Di gërëm jigéen ñi ñu fi fekk tam ñëpp, ndax ñoom ñooy réew mi, ñooy réew mi. Moo tax ñu am pàcc bu am solo. Ñooy réew mi parce que ñoo ëpp ci réew mi, loolu la Yàlla dogal. Waaye ñooy réew mi parce que gëm naa ni ñoom ñooy joxe réew mi. Moo tax politiciens naxekat yi, ci jigéen ñi la ñuy gën a amee la ñu bëgg. Bu élection jegee, ñu dajale leen ci mbootaay yi, dig leen financement, wala ñu am tuuti bu ñu leen jox, ne leen après élection bi nañ leen jox la ca des, parce que dañoo xam ni jigéen ñi ñooy fal. Waaye di nuyu sama mbokki bopp yi, ñi nga xam ne ñoom lañ ma la ñoom lañ ma féetale, muy ndaw ñi, les jeunes, nga xam ne ñoom ñooy xolu Pastef, ñoom ñooy yor projet Pastef, ñoom ñooy doxal projet Pastef. Saa su ne dama naan gars yi, bu yenn coow yi amee ci parti bi, te kilifa yi, moo xam niveau départemental wala communal wala national, nekk ci coow li, dama laan su leen coow leen ba mu neex leen, man tant que maa ngi samay jeune rek, sama parti dara yëngatuwu ci, ñoom ñooy parti bi. Kon monsieur Faye, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm waa dëkk bi yëpp, di jéggalu ci retard bi. Comme ni mu ko waxee moom, programme politique lu jafe la nga millimétré ko, parce que foo dem fas yéene foon def 30 minutes, boo moytul une heure de temps nga fay def, parce que sénégalais moo mën teranga. Sénégalais boo dugg këram du la bëgg a gaaw bàyyi nga génn. Loolu nag mooy andi léeg-léeg ñu ne woon nit 16 heures dinañ ñëw, waaye 18 heures la ñuy egsi. Ñu koy jéggalu bu baax, di wax ni jotaayu wala doxu nemmeeku la, doxu siyaare la. Ñu jàpp ni comme Yàlla am na fu mu ñu yóbbu ci réew mi, ci tur ak ci activité, ba sénégalais yépp, amul sénégalais booy wax Sonko mu ne la xaw ma ko, ba ci xale yu ndaw yi. Du sénégalais booy wax Pastef mu ne la xamuma ko. Waaye li ëpp ci xam bi mooy li nit ki dégg ci rajo, wala mu gis ko ci télé, wala mu xool ko ci internet. Ñu ne woon nag dafa jot ñu sol suñu dàll, donte du première fois ñu def ko, yàgg nañu def ay tournée, waaye bii dafay wuteeg yi ñu mës a def yépp, parce que yéene gi mooy ñu wër Sénégal yépp. Neew ñu dem dëkk bu ne nag, parce que mënuñu ko. Réew moo xam ne war na am lu mat 18 000 villages, ku la ne dinaa dem village yépp, day wax lu ko neex. Waaye fu ñu mën a teg suñu tànk rek, ñu teg ko fa. Yàlla def nag ñu dooree ko fii ci département de Mbour, dooree ko fii depuis dimanche ba tey mercredi defe na, muy 4 fan yoo xam ne yu ama am solo la, ndax li ñu gis ci 4 fan yi, li ñu dégg ci 4 fan yi, ak li ñu waa Mbour won, rawatina nag dëkku taax yi, dëkku kaw gi ñu ne ci biir, parce que tournée bi liñ ci jublu dëgg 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 Mooy dugg ci biir dëkku taax yi intéressé wuñu. Moo tax romb nañ dëkk yu bari ci kaw tali bi. Mbuur gi ñu dal ba léegi defaguñ fa une heure de temps. Mbuur dañuy wër ba guddi ñu dem fanaan fa. La ñu intéressé mooy dëkk yi ne ci biir. Li ko waral mooy dëkk yi nekk ci kaw tali bi ak dëkk yu mag yi ñu leen di wax pôle urbain, daanaka liñ ci deful daan bëriwul wala def nañ ci lépp. Ñaareel bi mooy dañoo gis ni dafa mel ni ñi gën a sonn ci Sénégal mooy dëkku kaw gi. Dafa mel ni ñi gën a sonn Sénégal mooy dëkku kaw gi. Waaye li doy waar mooy dëkku kaw gi ñooy faral di woteel nguur gi. Loolu nag xamu lu ko waral. Dëkk yi nguur gi gën a def li nga xam ne mooy alalu réew mi, muy Ndakaaru, muy Thiès, muy Touba, Louga, Ziguinchor, Kaolack, feneen ak feneen, dëkk yooyu yëpp nguur gi dafay perte. Te pourtant alalu réew mi yëpp, boo jëlee 100, 90 yi ci dëkk yooyu lañ ko def. Kaw gi nga xam ne nag fa la ñu waroon xëpp xaalis bi, parce que ku bëgg a defar réew ci kaw gi nga koy defaree, parce que ci kaw gi nga mën a bayee. Ndakaaru kenn mënu faa bay, Thiès kenn mënu faa bay, Kaolack kenn mënu fa. Su ma waxee loolu mooy commune bi nga xam ne mooy tax ci kaw ga nga mën a nappee, ci nga kaw gi nga mën a sàmmee, te loolu mooy koom-koomu réew. Kon alalu réew mi ñu waroon ko def ci kaw gi, defuñu ko fa, lu dul ñu jël rek yóbbu ko ci taax ya, jël ay 150 milliards di tabax ay stade, jël 2000 milliards di tabax ay autorail, jël 35 xaw ma 40 milliards tabax ay arène. Ci jamono jooju nga waroon jël xaalis boobu dugal ko ci àll bi. Xoolal suñu suuf si ni mu toll. Nit ñi bay, nga jox leen engrais gu doy, jox leen jiw subventionné ba ñuy commencé bay, waaye jënd la ñu bay ci njëg gu baax, tabax ay usines yuy transformé lu ñu bay. Loolu mooy koom-koomu réew. Ñu ba ko fi, jël yépp yóbbu ko ci taax ya. Waaye malgré tout ça, taax ya da koy perte. 10 at a ngi ni musul gañe Touba. Mun naa ne sax département Mbacké yëpp musu ko gañe. Dakar benn yoon la ko mus a gañe, mooy présidentielle 2019. La ca des yëpp dafa ñàkk Dakar ba ci ñaari élection yi ñu wees. Ziguinchor noonu, Kaolack noonu, Louga noonu. Su may wax mooy commune yi. Waa lan moo waral kaw gi foo dugg ñu joytu la coono yi ñuy dunde, mais bu élection jotee ñoom ke leen teg loolu, ñoom ñoo ëpp luñ koy woteel? Moo tax ñu ne nag dañuy dem fekki suñuy mbokk yi nekk ci kaw gi, ñu waxtaan ak ñoom ba comprendre, ba xam, waaye waxtaan ak ñoom ci gën leen sensibiliser ci li nga xam ne mooy suñu intérêt ñun ñëpp. Suñu intérêt ñun ñëpp mooy ñu xam ni réew liggéey dëgg moo koy soppi. Réew fexe ba li réew mi moom des ci réew mi moo koy soppi. Tey Sénégal, suñu koom-koomu réew, 100 boo jël, 85 yi waa bitim réew ñoo ko téye. Moo tax ndool du fi jóge de. Jël nañu def accord de pêche, jox leen suñu géej gi. Tey pour nga lekk jën ju baax jafe na. Suñu phosphate ñoom ñoo koy yóbbu, suñu zircon ñoom ñoo koy yóbbu, suñu or bi nekk Sabodala ñoom ñoo koy yóbbu, suñu pétrole beeg gaz bi ñoom ñoo koy yóbbu. Waaye suñu yemoon ci loolu, léegi dañuy dugg ci àll bi di dagg suuf si, ay 200 hectares, 300 hectares, 5000 hectares. Fi ñu jaar yépp loolu la ñuy jàmbaj. Fi ñu bi ñu njëkkee dugg ci département bi, dëkk bu ñuy wax Fadial la ñu commencé. Ñoo ngi ñuy wax 5000 hectares boo xam ne ñu ngi koy nangu ci ñoom di ko jox ay Indien, te doomu réew mi ne fi, seeni maam ak i maamaat moomoon suuf soos. Loolu du defar réew. Réew it li koy defar mooy bu jamono tànn jotee, kenn ku ne seet li war a gën ci réew mi, doo ko teg ci kii laa bokkal ci xeet, kii laa bokkal ci diine wala ci tarixa, kii moom moo ma neex, wala kii moo ñëw andi fi tusi ak xaalis.
Waaye dañuy xool ñii jongante, kenn ku ne ñu xool lan mooy xalaatinam ci réew mi, lan la andi ci programme ci réew mi. Bu ñu génnee ci loolu, ñu xool ndax kii, est-ce que ay loxoom set na. Ñu doog ci teg nag, est-ce que kii bëgg na réew mi? Parce que ku bëgg réew, réew mi dalay jaral. Bu ñu góorgóorloo ci loolu, man de li ma gëm ci li ma Yàlla may ci xam-xam lu tuuti, te ay at a ngi ni maa ngi gëstu ci li nga xam ne mooy problème mu Sénégal, te ci sama njàng ak sama liggéey, moom xam na ci dara. Ndax koo xam ne fa nga doon liggéeyee ñu jëlee la fa parce que da nga ne d'accord ma rek, fa nga doon liggéeyee, nu ñuy def ba dajale xaalisu réew mi fa lañ koy liggéeyee, ak nu ñuy yoree suufu réew mi fa lañ koy liggéeyee. Xaalis bu ñuy dajale ak suufu réew mi, ñaare soo ko dajalee mooy réew mi. Kon xam nañu réew mi, xam nañu état, di ci liggéey, di ci gëstu ay at yi at. Ma biral leen fii nii, wallahi defar Sénégal jafewul, waaye dafa laaj ay patriote ñu gëm réew mi, bëgg réew mi. Moom fi may daan liggéey fa, soo génnee li nga xam ne day génn réew mi ci lu dul yoon, tubaab yi ak chinois yeeg arab yeeg ñëpp ñëw jël yóbbu. Bu njëkk ba français yi rek la woon, mais léegi chinois yi la, turc yi la, naar yi la. Ku ñëw rek mel ni kii bu ubbee, ku ñëw rek tibb li ngay tibb yóbbu. Lu tuuti li ci des, ma tuddee ko asaka bi. Au lieu ñu yor ko niñ ko war a yoree, mais ay fonctionnaires ak ay politiciens ñoo koy séddoo, yor ci ay milliards, yóbbu ko ci ay banque, ay Suisse ak fu ne. Bu élection jotee, ñu yor seeni ngandim 4x4, ñëw di jox nit ñi 2500 ak 5000 ne wotal leen ma. Loolay jafe-jafe Sénégal. Loolu moo ñu dugal ci politique ñun. Te dama bëgg suñu mbokk yi ñuy seet si, ñu xam ni 2024 bi ñu jëm, ah, bu ñu sàgganee ba réew mi continuer tàbbi ci loxo yu mel noonu, gëm naa dinañ toog lu yàgg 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 muy métti, di gën a métti rek. Dina gën a métti rek. Ndaw ñii nga xam ne ñun am nañ yërmande gu doy ci ñoom, ndax ñoom ñoo ñu tax a politique, parce que ñun lu ñu waroon am ci àdduna am nañ ko, mënatuñu am lu weesu lu ñu am. Nit mun nga dem wëri ay milliards, waaye du tee midi munoo lekk lu ëpp lu nit di lekk. Guddi bu jotee, guddi bu jotee munoo tëdd fu weesu fu nit di tëdd. Lal lal la rek. Munoo nelaw lu ëpp lu nit di nelaw. Kon nun loolu su la ko Yàlla mayee ba nga am ko, dawoo dépense, am nga foo dëkk, am nga njaboot, lan ngay dawati ci àdduna? Ñun loolu Yàlla may nañu ko. Waaye suñu ndaw ñii nga xam ne ñii jàng nañu métier ba toog, ñii baykat lañu, ñii jàng nañu ba université, te kenn ci ñoom xamul fan lay jaar ba mënal boppam, waxuma laa mënal ay waajuram. Ñooñu ñooñu tax a politique ñun. Ñii ñooñu tax a politique. Moo tax ñu bëgg ñun ñëpp ñu ànd ci loolu. Réew mi ñoo ko moom. Fi tubaab yi jaar ba egg fi ñu yegg, est-ce que xam ngeen ni France amul or, amul pétrole, amul zircon, amul gaz, amul phosphate? France amul dara ci loolu. Lu mu am, lu mu am ci doole, noot bi mu ñu noot di jël suñu alal di yóbbu moo ko may li mu am. Italie amul loolu, Allemagne amul loolu, keneen ak keneen amul loolu. Ñun ñu am loolu, suñuy doom di jël gaal ne ñoo ngi dem foofu. Kon problème am na. Réew mi ñoo ko bokk. Nañu joxante loxo, jàppalante, defar réew mi ba nga xam ne man li ma gëm, bu ñu dellusee alalu réew mi ci réew mi, téye ko ba pare jaarale ko fi ñu ko war a jaarale ci yorin bu rafet bu set, fii ak 10 at wala 15 at, tubaab moo naan man maa ngi émigré dem Sénégal, waaye du sénégalais mooy émigré dem ci tubaab. Man loolu laa gëm. Moo tax doxantu yi am solo. Moom mii nag, bi may dugg si, dañ ma ne ñoom ñoo wañoon loxoom ne ko da ngay nekk candidat par force, ndax ni mu mel ci dëkk bi, ni mu mel ci commune bi, Ni ko nit ñi nawee. Waaye bi ma dugg see, dama ko ne dañuy wañ sa loxo définitivement, du woon rek pour élection locale. Est-ce que xam ngeen li tax ma wax loolu? Parce que dama xam ni kii ku ko am, am nga nitu valeur. Dama ko xam, miinu ma ko de, wala daanaka sax tey la ñu gisante. Waaye ministère des Finances ay liggéey, ma doon liggéey man ministère des Finances. Ku ne ministère des Finances ci jamono ji am fitu nekk candidat Yewwi Askan Wi, nit bu am gëm-gëm la. Moo tax bi ma dugg see, dama ko ne xam naa ni sonn nga fi mu toll nii. Mu ne moo tax ma dem fi nga xam ne kenn bëggu faa dem, ma dem toog foofu, mooy Inspection générale des finances, nga xam ne kenn xëccoowu ko. Pourtant munoon na dem ànd ak ñoom, kon tey jox nañ ko direction, parce que ñun ñëpp xam nañ ni mu demee. Donc nit ku mel nii soo ko amee ci projet bii nga xam ne moom la ñu am pour Sénégal, dama ne kenn ci ñun amatul droit seetaan wala naan bugguma engagé wu. Moo tax ma ne ko bis ni ki tey, ñii niveau communal la ñu wañoon sa loxo, man niveau national laay wañ sa loxo. Kon wax ji mun na bañ a gën a gudd. Am na lu bari loo xam ne mënoon nañ ko fi jukki ci programme ak ci gis-gis, mais ni ko coordonnateur waxee, daf ñu dese ay étapes te guddi na, te gars yi dañuy sonn, ndax ku commencé 10 heures ba léegi, dëkkoo dëkk nga daw taxaw waxtaan, léeg-léeg dafay xaw a métti. Waaye suñu xol sedd na trop. Di ñaan Yàlla daje bi bañ a doon suñu daje bu mujje.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla may ñu ñu gisewaat gisewaat, waaye saa suñu gisee rek ñu gis ni li ñu bokkoon ñun ñëpp, muy projet buy changer Sénégal, am na jéego yu mag yuñ ci def. Loolu rek moo jar a ñaan. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.